Kàddu la yoo xam ne daanaka dañ koy dollee dénk suñu bopp, di ko dénk suñu mbokki taalibe yi, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci marché Ocass ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen barab yi. Ma di leen dénk comme ni may dénk sama bopp, di leen xamal ne da ngay gis ñu bari ci doomu aadama yi, bu liggéey bu mel nii amee, ñu tàmbali naan man samay waajur laa yaakaar, ñun ay taalibe lañ, doomi dëkk bi lañ, xamuñu fenn, dëkk bi lañu xam. Yi ngeen di wax yépp dëgg la, waaye sëñ Muntaxa leen ko gën a xam. Fi mu leen waajal, di ngeen dem ba ko wayal seen bopp naan Mbàkke fi nga ñu jëmee moo gën fi nga ñu jëlee. Sëñ bi xam na bu baax a baax yéene ñan, xam na fi ngeen ko toll, xam na fi mu leen toll. Xam nañ ne amu leen kudul moom, te moom it amul kudul ñun. Nit nag day faral di wax ne yàlla de buy defar day mel ne day yàq. Ñun ñoo koy waxal suñu bopp ba teg ci suñu bët. Noonee nag nañ xam ne kuy defar ku ne, ñi yàkkamti dañuy jàpp ne day yàq, waaye day defar. Bu leen fàtte ne Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mii nga xam ne mooy xalif général de Baye Fall, ñu jox ko liggéey wi. Bu kenn fàtte ne ñun moom lañu am, te moom it ñun la am. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon foofu di defar, du ngeen ay gan, du ngeen ay doxandéem, du ngeen ay noon, ay taalibe lañ ñun ñëpp. Loolu moo waral nag sëñ bi lii muy defar ñun loo koy defaral, ñun ñoo yàkkamte rek. Waaye sëñ bi fépp fu mu ñu waajal ba yóbbu ñu fa, nañ xam ne da caa def barke boo xam ne buñ demee dana raw biñ amoon fii, ndax ku daan am fii benn boo demee da nga fa am ñeent. Loolu na ko nit ñi bàyyi xel te teelu rek te bañ a yàkkamti. Lu ngeen di wax sëñ Muntaxa rek, sëñ Muntaxa leen ko gën a xam. Ñoom nag dañoo bëggul ko yàkkamti. Boo yàkkamtee da ngay jàpp ne yow sëñ bi daa xalaatut, dafa gëmm rek santaane, ñiy def it gëmm di def. Déedéet, sëñ bi la muy xaar xalaat na ko ba noppi, daa noppi. Gis nga bu noppee ba joxoñ leen barab ba ngeen dem fa, sëñ Tuubaa leen fay fekk. Ndax sëñ Muntaxa mii jële fii palaas yi daa jiboog yàlla, jiboog yonant bi, jiboog sëñ Tuubaa mi ko fi teg di ko liggéeyloo. Ñun itam ñu doyloo ko def ko jëwriñ. Te jëwriñ ji ñëpp xam na ne njëkk muy toog xalifab sëñ Tuubaa, yërmandeem dafa daj kàpp. Day yërëm ba yërëm ku dëkkul ci réew mi. Kon ku dëkk ci réew mi du mat a wax, damaa jël la ku dëkk ci dëkkam bi nekk ci wetam di ko gëñe di tàkk ay fotoom. Ñun ñoo yàkkamte rek ne nit ñi ne tekk teylu. Sëñ bi waajal na kenn ku ci nekk fa nga war a ne, ba noppi dana ko booleeg barke boo xam ne daf lay bett. Loolu na ko nit ñi bàyyi xel, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci barab yi nga xam ne moom la ñuy defaraat di ko yaatal, nañ xam ne fañ jëm moo gën a mucc ayib fi nga xamante ni ne fi la ñu jóge. Ndax ka leen fay toxal mooy ki fi nekkal sëñ Touba. Kon nañ wax ne sëñ Touba moo fay toxale. Fu mu leen joxañ barke ba la njëkk a joxañ ba barke ba yegg di ñu xaar. Nañ teylu bu baax. Sëñ Amdi Moodu Mbend mii nañ xam ne li ma wax ci sëñ Muntaxa moo nekk ci moom. Fu ñu joxoñ ñoom mooy fa jant ba di fenke, ndax dañoo wax ku bëgg foo joxoñ jant fenk fa teel joxoñe penku. Kon ñoom joxoñ nañ penku bu yàgg, ñun ñoo yàkkamti rek. Kon nañ teylu bu baax te bàyyi xel ci ne sëñ bi moom sàggane wuñu, te itam bu kenn jàpp ne daa xamut lu xew. Yow mi nga xam ne sax yaa yorum xel, war ngaa gis ne ki nga xam ne dafa jël ab tiisam yóbbu ko ci tailleur bi mu di ko ñawal. Yenn saa yi da koy daggate ba boo gaawee mer da ngay gàddu sa yére dem sa yoon naan kii day yàq li ma ko joxoon. Piis bu kenn laalu mu jàpp ko di fajarte di teg di daggate di teg. Waaye gis nga bu ca noppee ba jox la ko, bu ñu la woon lii mooy lañ doon daggate nga ne déedéet, ndax buñ ko daggate wutoon doo ko mën a jariñoo. Kon daggate bi ñu ko daggate moo tax nga di ko jariñoo. Kon nit ñi bu ñuy defar nañ teelu rek bañ cee boole ay wax.
UCAB FM.
Yenn saa itam nga dégg kenn jël lépp bu ko yenn Baay Faal yi, yow nga bëgg a génne sa bopp ci Baay Faal yi. Lu lay génne ci sa bopp ci Baay Faal yi? Baay Faal mooy kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa di, te ñëpp kenn ku ne taalibe Sëñ Tuubaa nga bëgg a doon. Kon ku nekk taalibe Sëñ Tuubaa jàppal ne ab Baay Faal nga. Bul jël mbir mi di ko bàyyee kenn ko sol digisement rek. Da nga xam ne Maam Cheikh Ibrahima Fall kenn waru la ko gën a bëgg. Buñ ne Maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp la, te kenn ku ci nekk boo sañoon làq ngërëmal Sëñ Tuubaa. Kon bu kenn génne sa bopp ci Baay Faal, lépp loo xam ne sant nañ ko xalif général de Baay Faal, na kenn ku nekk jàpp ne yow lañ ko sant. Fi mu toll nii liggéeyal Sëñ Tuubaa yaatu na, bari na, waaye benn nag bu dikk fexe caa bokk, bul bàyyi benn di jàll. Kon nit ñi nañu bàyyee xel loolu. Yenn saa yi nga dégg koo xam ne doo xalaat loolu nag dafa yàgg ci doomu aadama, yàkkamti lool. Boo déggee benn mbir rek nga daal di fexe fee indi sa xelum bopp. Xam nga ne ñun mënuñoo am xel di xalaat ci dëkk bi ba gën a rëy boroom dëkk bi xalaat munta ne. Moom moo ñu gën a xam ne xew ndax moomam dëkk bi. Te ñun ñii lu ñu def ay at ci biir Touba gi war nañoo xam ne Sëñ Muntaxa def na lu ko ëpp fii.
Lu ñu xam-xam yoon wi ak nuñ miin miin na muy doxee, mënuñu ko miin a miin a miin ba gën koo miin sëñ Amdi Moodu Mbend mii xalif général de Baye Fall, yàgg yàgg ci kër maam Serigne Fall ba tax tey mu xëy doon ko, mënuñu ko gën a xam. Rakkam yi topp ci ginnaawam kenn déggul kenn ku wax, ñun mënuñoo xam Tuubaa ba gën leen koo xam, te kenn ku ci nekk sab taalibe ngi ci biir nit ñi, kenn ku ci nekk sab taalibe mi ngi ci biir nit ñi, mbaa sa njaboot mbaa say place mi ngi ci biir. Te teewul bi sëñ bi soxlaa fu mu soxla dañ ne ko jëlal. Gis nga ca ay jamono ay histoire bu ngeen dee déglu, képp ku nanguloon sëriñ bi rek réccu wala nga ko nangule, da nga dem ba wuuteeg ki ko nangulu toon. Nangu nag xol moo koy def ak ndimbalal Yàlla. Fi mu toll ni ku tegoon sa place sax jël sa marchandise leb ko teg ko fa, sëñ bi joxe ndigal loo xam ne kenn waaju ko, dañ laa bett dikk ne nañ ko taal fa nga toog ñu taalal la ko. Bu doon ko am xel la da ngay sant Yàlla julli ñaar ràkk ne sëñ bi xam li tax mu taal ko, maa ngi toog di ko déglu. Boo ko defee la lay dikkalaat da lay bett, te ñi ko ñam ñëpp xam nañ ko. Dëkkub sëñ Tuubaa kenn du fi toroxe, kenn du fi ñàkke, moo tax ñëpp daw di fi dëgmal si. Kon buñ lay defaral rek yow bàyyi li ñu defar. Ñun ñoo toogoon fii ñun ñëpp naan marché Ocass dafa xat, marché Ocass li muy lakk daa bari, sëñ bi di ñuy déglu rek di tendeefal di ñu déglu rek. Waaye ñun lépp luñ soxla am mer lañ koy waxe ñu ëpp ci ñun mbaa xadar. Waaye saa yu sëriñ bi jëlee décision pour leeral loolee, kenn ku ci nekk tàmbali di wax. Te ma ne sëñ bi de sunu bëgg-bëgg la ñuy defal, sunu bëgg-bëgg yaatalal ñu marché bi, sàmmal ñu ko ba mucc ayib, lii la ñu bëggal. Gis nga sa njaay mi nga yor di jaay, foo nekk sa wërsëg dala fay fekk, foo ko yóbbu dala fay fekk, rawatina nag ñu la sëñ Tuubaa moo la joxoñ barab sàngam ne dem fa. Gis nga bés bu la sëñ bi nee jógal fii nga toog fa, da ngay gën a dellu ginnaaw rek. Saa yu ne laa nekkal fii nga nekk fa, da nga yokk ba yëg ne yokk nga, waaye bu ne laa bul nekk fii nga nekk fi, da nga deltu ginnaaw ba yëg ne yaa ngi arrière. Kon sëñ bi fi ñu joxoñ nañ na tekk di ko déglu, bu kenn yàkkamti, bu ci kenn ñaaw, bu ci kenn wax, ndax loolu boo ko defee sa bopp rek ngay saboté, saboté woo kenn di. Ndax saa yoo nanguwul da nga gis ko nangu rawelal lam nangoo, te du tee li nga nanguwul moom mooy am, li kenn nangu woon moom mooy am moom. Yii nag dama bëggoon ñu xam ko te di ko bàyyi xel. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëriñ bi seetaanuñu, luñ koy wax ci dëkk bi moo ñu ko gën a xam, te fu mu ñu joxoñ jiital na fa barke, te ko fa dem dootoo ko réccu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. Ngeen ci ànd seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM.